Mbokk yi, comme ni leen ko waxee rek, li ngeen gis nii mooy bis bi nga xamante ni mooy màggalu Njaane. Lii leen indil nag bokk na ci li ëppal solo jàmbaar ji muy sëñ Mohamed Kare, muy xéewal li nga xamante ni bu xëyee daf koy defar ba mu jekk, mu daal koy togg ba mu baax, misi xar yi, rey nag yi. Mu mel ni sëñ Mohamed Kare gineem la daaneel, togg ay ginaar yu baax, misi ay xar, daal di dëgmal na kër jàmbaaram Cheikh Mohamed Kare. Comme ni ngeen gisee nii nag image bi, gis ngeen tànt bu am solo boobu fi la nar a dundale kuddu gi nga xamante ni mooy guddi Cheikh Abdoulaye Diané. Gis ngeen waa daaira soppee maam Cheikh Rafal ni nu àndandoo, daal di def benn dànk, daal di dëgmal nag ànd ak Cheikh Mamadou Kare, ñu ñëw ci Ndiané, kër Cheikh Abdoulaye Diané. Kon mbokk yi, bu leen taaxeerloo, ñu digtal leen lu am solo li nga xamante ni am na fii ci buntu kër Cheikh Mamadou Kare, daal di dëgmal pencum Ndiané. Gis ngeen nag noonu la lanu taxawee ci buntu kër bi, ànd ak Baay Fall yëpp, ànd ak Yaay Fall yëpp, ànd ak wëllëre yi, ànd ak xarit yi, ànd ak am di jàmm yi. Ñu bàyyi leen ak image, bàyyi leen ak Sam Fall bu dëgër këcc, ànd ak jàmbaar ji Cheikh Modou Kare, jàmbaar yi Cheikh Abdoulaye Diané ji, ki nga xamante ni boolewul dara, lépp daf ko def ci kóllëre. Mboolem ku ma àndal rek ji na la teraanga, mboolem ku ma àndal ji na la ngor. Heure bu màggal ga jub see nag ak bu egsee, mboolem xarit yi ak wëllëre yëpp, këram kër gi danaa pekk ngir lan lu am solo lee xam ne jinne ko jaamu yàlla yi baax gi, muy jàmbaar joo xam te ni di faj ittee jaam ñi, di ñaanalaate, di dànkalaate, di ñaagalaate, di tibbalaate. Kon mbokk yi, ma bàyyi leen ak image, incha allahu rabbi, daal leen di bàyyi ak Sam Fall bu dëgër, ñu jëm nu dëgmal Ndiané.
Kii ci néeg nag nii rek lan dëgg la daal di egsi nag ci penc bu sell bi, muy bërëb bu sell di bërëb bu laab, muy pencum Njaane, pencum Cheikh Abdoulahi Diané. Jàmbaar ji egsi na ànd ak mboolem taalibe na ngir kan indi leen addi, indil addiya ji Serigne Moustapha Diané ja borom tawféex, di jàmbaar joo xam ne kenn du ko naa table. Serigne Mohamed Kare nii la jógee Njaane, ànd ak ay mbokk, ànd ak xarit yi, ànd ak am di jàmm yi, ñu daal di egsi nag fii di Njaane. Incha allahu rabbi, léegi ci kanam tuuti ñu indil leen discours bu am solo bi xamante ni Serigne Moustapha Diané def na ko ci jàmbaar ji muy Serigne Mohamed Kare, ci jëf ju am solo ji xamante ni moom la jëf, ci jëf ju rëy ji mu jëf. Heure bu màggalu Njaane jotee, da li muy njëkk a def mooy lan? Wut jël li nga xamante ni moo jëm ci kër sëñ ba, wut jël li nga xamante ni mooy xéewal yi nga xamante ni moo jëm ci kër sëñ ba, moom la njëkk a toppatoo ngir lan? Fi ko sëriñ bi féete, ngir lan? Fi ko bis bi toll. Kon ci kanam yi ngeen taaxal indi leen ko. Waaw, mu mel ni bis bi heure bu ñëwee rek Cheikh Mohamed Kare di ànd ak mbooloo mu takku. Gis ngeen ni mu dégg duggee ci pencum Njaane. Bu nu ñëwee rek ànd taalibe yëpp, kun romb mu ndagg topp ci, xam ni kan jëm mooy mbër, kan jëm mooy jàmbaar. Kon bu leen taaxeerloo, ma indi leen li nga xamante ni moom mooy kàddu yi Serigne Moustapha Diané yi mu yëkkati ci jàmbaar ji Cheikh Modou Kare. Kon mbokk yi, incha allahu rabbi, maa ngi dellusiwaat léegi indi leen kàddu yu am solo yooyu xamante ni Cheikh Moustapha Diané yëkkati na ko ci jëmm ju tedd ji muy Cheikh Modou Kare. Kon jërë ngeen jëf.